Salaamaaleykum wa rahmatulah, salaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di ñëw ci vite fait rek ci vidéo yoo xam ne ni yaakaar naa ni dañ ci indi sunu analyse rek. Bu ko defee rek ngeen way di abonné sunu canal bi di Fall 94 Walf Sénégal. Ñi ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal bu baax a baax ñi nekk ci diaspora bi partout dans le monde, fépp fu Sénégalais nekk rek jaajëfal nan la. Waaw, xam naa ni nag gis naa ni ñaar ñii di ay espoir nekk ci Sénégal, muy Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias. Ñu nekk ñoo xam ne nag biñ leen falee, kenn ku nekk occupé nga poste, kii nekk maire de Dakar, kii nekk maire de Ziguinchor. Kan nag yaakaar naa ni am na lu fi jàlloon te loolu rafetul ci image Sénégal, te yaakaar naa ne ay bakkan yu bari wadd nañ fa, te yaakaar naa ne fi mu toll dafa jot sëkk ñu taxaw défendre sunu réew, défendre sunu image su réew, défendre sunu ressources yi nga xam ne mu ngi ci biir réew mi. Espoir yi nga xam dañoo toog ci réew mi, ngelawaay nañ leen jàppale ñu liggéey Sénégal. Am na yoo xam ne nii gita ngaas yoo xam ne jëru ko, nañ ko bàyyi mu sedd. Yaakaar naa moo gën ñu liggéey réew mi daal, moo gën, ndax réew mi liñ fi war a wax ak liñ war a def ci réew mi dafa bari trop. Waaye yaakaar naa Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, am Ousmane Sonko, Barthélémy Dias teenoo liggéey réew mi, sàmm image réew mi, taxaw ci réew mi, taxaw ci liggéeyu ndaw ñi yooyu nga xam ne moo gën a nekk li nga xam ne nii moom la ndaw ñi gën a bëgg. Waaye daal wax dëgg Yàlla dafa indiwaat loo xam ne nii ku nekk xam ne ni image yeeg vidéo yeeg audio yeeg yëpp a ngi ci réseaux sociaux yi, te yaakaar naa loolu yàggut ñu bëgg fee indiwaat loo xam ne nii dañ koy fàttaliwaat nit ñi. Loolu daal man jàpp naa ne du loo xam ne nii day avancer réew mi daal. Réew mi développement lañ wax, te dañoo toll ci monde boo xam ne te ku nekk gis na fi mu toll ni monde bi ni muy doxee. Réew mu ci amul doole danañ la noote jaar sa kaw jàll. Kan dañoo war a jéem a gaaw fexe li nga xam ne dañ koo tardé woon, ñu jéem koo daw ci benn 5 ans wala 10 ans mën naa nekk, ndax am nañ ay ndaw ñu volonté wu, am nañ ay ndaw ñoo xam ne yaakaar naa ne bu dee wàllu liggéey ak xam-xam rek ñu dooleel leen, jox leen ay moyens, danañ liggéey Sénégal bokk ci réew développement yi. Te yaakaar naa ne ku gis léegi adduna bi ni muy doxee nga xam ne jaay doole fi mu toll nii moom lañ bëgg a indiwaat. Kan nag lan moo tax jotut sëkk ñu booloo waat ñun ñëpp, ñu seq taabal, ñu waxtaan, ñu li nga xam ne nii moo war a ñëw ci Sénégal, ñu liggéey ngir Sénégal jëm ca kanam. Waaye wax dëgg Yàlla indiwaat yoo xam ni wax dëgg fa Yàlla dafay indiwaat ay fitna, day xam nga dana taxaar réew mi nekkaat ci yeneen problème yoo xam ne kenn du ko xam. Loolu daal ñu ne bu nu sañoon, wax dëgg Yàlla, ak ñun ñi nga xam ne dañuy def ay analyse, loolu moom bu nu sañoon Fall 94 Walf Sénégal moom ñu jël loolu teg ko nale te liggéey Sénégal, Sénégal jëm ci kanam. Wax dëgg Yàlla lii daal moom xam naa ne buñ ko defee mooy li war ci Sénégal, buñ ko defee tamit mooy li war ci Sénégal, ndax Sénégal dafa jot sëkk mu bokk ci réew yi nga xam ne nii dañ leen di cité ci réew yi am doole yi. Am nañ jeunes yi, am nañ ndaw ñi, am nañ xam-xam bi, ay moyens ak liggéey ak taxawu sunu réew rek moo ci des. Kan nag yaakaar naa ne loolu moom war nañ cee gën a taxawaat bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax ñaar ñii am na lu ñu représenté ci réew mi. Kenn ki maire de Dakar la, kenn ki maire de Ziguinchor la, muy Ousmane Sonko. Wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lan te ay ndaw lañ te ay xale lañ, te wax dëgg Yàlla war nañ leen a jàppale ñu liggéey daal. Moo gën daal ñu yeewaat fitna fii, ñu ne fàttaliwaat loo xam ne wax dëgg Yàlla ndaw ñi dana taxaat ñuy wàccaat ci terrain bi, te image Sénégal soxlawul loolu, image Sénégal soxlawul loolu. Liñ ciy dolli rek mooy africain yi nga xam ne ñu nga fële ca Ukraine, ñenn ñi nag nekkoon ci frontière Pologne. Ku nekk xam ne réew yooyu ñoo frontière oo Pologne nag bañ fa eggee, yaakaar naa seen frontière boobu, comme ni ñu toppee lii nga xam ne moo di information yi, ñu ñuul ñi moom d'accord woon ñu dugg. Wax dëgg Yàlla te loolu vraiment rafetut ci gis-gis, rafetut tamit ci déggin. Bi ci des tamit mooy nan la ci Union africaine taxawee, ndax ku nekk xam ne ni réew moom dañuy guerre. Comme nag avion mënut a yéeg, mënut a wàcc, te ku nekk xam ne ñu ngay bokkatu, ñenn ñu ngi tëdd ci ay garage, ñenn ñi ngi tëdd ci pharmacie yi, ñenn ñi nga xam nga, te loolu yëpp li ko waral mooy guerre. Moo tax guerre baaxul. Beneen bi ci des nag moo di wax dëgg Yàlla ku nekk xam na ni fi mu toll nii c'est trop tard pour ñu mën leen a jëli, ndax wax dëgg Yàlla comme Russie dem na ba nga xam ne ni encercler na lii nga xam ne moo di dëkk ba di Ukraine, kan kenn mënut a dem, kenn mënut a dugg. Loolu nag wax dëgg Yàlla Union africaine Xamu nuñ ci taxawee nag, ndax sunu doomu réew yooyu di africain ya fa nekk yëpp, sénégalais, burkinabé wala guinéen wala ivoirien, xam nga ku mën na doon marocain, yooyu yëpp, ñooñu ñëpp ñu nga fa tey jii nag. Wax dëgg Yàlla, jaadu na ñu xool nan lañ leen organiser ba ñu mën a génn. Yaakaar naa ne Pologne nag ni mu taxawee moom, vraiment adduna bi yëpp xam na ni Pologne dañoo raciste, ndax loolu moom nekkul loo xam ne lu jaadu la. Réew moo xam dañuy guerre, wax dëgg Yàlla, ñu dem dugg ci réew moom wàññiwul dara, ndax xam naa bu ñu duggee ci réew moom tamit porte la boo xam ne mën nañ cee jaare, kenn ku ci nekk ñibbi sa dëkk wala kenn ku ci nekk demaat ci yeneen réew yi nga xam ne am nañ jàmm. Waaye Pologne daal ni ñu taxawee, wax dëgg Yàlla, dénoncé nañ seen bopp ci racisme. Wax dëgg Yàlla, ku nekk xam ne ni kon tubaab yi, yaakaar naa ne maslaa moo fi nekk rek, waaye bëgguñu ni ñu ñuul ñi. Loolu nañ ko xam bu baax a baax a baax. Xanaa di leen masawu bu baax a baax africain ya fa nekk yëpp, di leen wax rek Yàlla na Yàlla sàmm leen te suturaal leen ba yaakaar naa ni suñu borom génne leen foofu ngeen nekk muy Ukraine ba ngeen mën a delluwaat ci seeni famille. Loolu rek lañ leen di ñaanal, ndax bu dee sénégalais wala marocain wala tunisien wala ivoirien wala malien wala guinéen, ñoom ñëpp ñu ngi foofu noonu, ndax ku nekk xam ne adduna bi dafa ouvert ba kenn ku ci nekk yaay xool réew ma nga dem man faa jàng ji xam-xam. Boo jàngee xam-xam bu noppi nga indi ko jariñ ko sa réew. Loolu lekk la. Waaye nag wax dëgg Yàlla, Union africaine waroon nañ cee gën a mën a taxaw taxawaay bu mat sëkk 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 sëkk, wane seen bopp ba jeex ci takk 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 takk, te loolu dong lañ soxla ci sunu doomi réew yi nekk foofu noonu. Ñu am ay taxawaay daal, ñu am ay taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu daal, wax dëgg Yàlla, loolu lañ ci doon indi di ko ci yokk, mooy Ukraine, guerre bi nga xam ne ni moo am foofu ci diggante Russie Ukraine. Loolu day wane ni daal guerre moom, wax dëgg Yàlla, amul njariñ, te guerre moom, wax dëgg Yàlla, ka ca néew doole rek moo ci loroo. Wax dëgg Yàlla, sunu doomi réew yi fa demoon nag jàng ji woon fa xam-xam, ah, wax dëgg Yàlla, ba lii fekk leen fa, Yàlla na Yàlla sàmm leen ba ñu génn ca dëkk ba mën a demaat ci dëkk yi nga xam ne ni amuñu guerre. Yàlla na fa guerre ba yem ci kàttanu suñ borom, ndax guerre moom kenn xamul fu muy yem, ndax gis nga la xewoon Chine ni mu soree woon, ñëpp naan Chine waaye Chine, waaye gis nga dem na ba agsi fii. Loolu nag nañu teel a ñaan ñun ñëpp ba loolu yem foofu tey, ndax ku nekk xam ne àdduna fi mu toll dafa am ay jafe-jafe, àdduna bi dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Wax dëgg Yàlla, buñ ko waxee buñ ko waxut, nan siyaar ñëpp, joxaat ñëpp seen waaj.